Wa ala millati rasul wa manhajil xadim. Ginnaaw bu ma santee ñëpp, Sénégal yi yëpp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, kaddu yi daa mënta ñàkk. Damay xamal ñëpp ni man dama wóolu ko tedd ki ba noppi doyloo ko, maanaam moo ma féete fépp. Waxoon naa ko, damay waxaat rek, jëloo ma kenn avocat. Ku tedd ki doy na ma lépp, ay waxam doy na ma lépp. Waaw, bu dee avocat, xanaa ñii may soutenir ci réew mi ak bitim réew, xanaa loolu képp doy na avocat ci zahir. Bu dee ci baatin nag, waxi noppi. Ku tedd ki jëloo ma kenn avocat. Maa ngi koy wax, maa ngi seedeel population sénégalaise, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew mi, jëloo ma kenn avocat, ndax man sama bopp ak sama lépp ak sama ñëpp dama ko dugal ci ñiimu Xaadimu Rasul, ni mu jële boppam ak léppam dugal ci saatu samadu. Loolu leer na naan ñi, dama bëgg nit ñi xam fi ma nekk. Wasalaam.